Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala man la nabiya ba'dahu, sayyidil awwalina wal axirina, Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokk jullit ñi, mbokk internet yi, ñi leen di ziar, di leen nuyu, di jël suñu nuyoo di ko jëmale ci seen jëmm yu tedd yooyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokk ñu gën koo xam ci Oustaz Mame Thierno, moom moo ñëwaat ci histoire yi nga xamante ni mi ngi leen koy amaleel ci seen bi ñu gën koo xam seen falaas.com. Kon nag képp ka nga xamante ni bëgg naa am histoire yi di ko topp, incha allah da ngay abonné ci seen, bu ko defee lu ñu dugal incha allah di nga ko mën a am. Gannaaw bi nga xamante ni jóge nañ nag ci yonent Yàlla Nuux, te nag ñu jëm ci yonent Yàlla Huud. Bu ñu waxee nag Nuux, ñoom la Yàlla alagoon comme ni ñu leen ko nettali woon, wàcce taw ba nga xamante ni nee nañ tolloon na ci 6 weer muy taw ci bàyyeekoo ci kaw asamaan, waaye tamit di jóge ci suuf si. Nga gis mbugal bu métti la leen suñu borom alage woon, ba nee nañ fépp fu nit nekk jamono bii ndox bi yegsi woon na fa. Dafa mel ni kon suñu borom dafa raxasaat àdduna bi yëpp, indiwaat beneen xeet, mooy xeetu yonent Yàlla Nuux, ndax ñoom ñi nga xamante ni ñoo duggoon ci bato bi rek ñoom ñoo mucc, comme ni ko borom bi waxee: fa anjaynaahu wa asxaaba safinati wa jaalnaaha ayatan lil alamin. Kon ñoom rek ñoo muccoon ci mbugalu suñu borom boobu. Képp ka nga xamante ni dugg woon ca bato yonent Yàlla Nuux ba muccoo. Waaye nag mu amaat nag waa àdduna bi di dundaat ci jamono yonent Yàlla Nuux, ay yeneen doomu aadama di meññiwaat, muy gën a yaatu, mu dem ba meññi benn xeet ba nga xamante ni ñu koy wax Aad. Bu ñu waxee Aad nag, doomi Aws la. Aws bu ñu ko waxee doomi Irama, Irama bu ñu ko waxee doomu Saam, Saam mi nga xamante ni yonent Yàlla Nuux moom mooy waajuram bu góor. Kon moom moo meññi Aad, ci xeet boobu la sokkee ko. Waaye Aad nag nekkoon benn buur bu amoon doole, buur ba nga xamante ni Yàlla mayoon na ko doole, waaye yamu ci xeetam, Yàlla da leen a kàttanaloon, mayoon leen doole ci kaw suuf. Ba loolee tax nag ñu naagu woon ci doole boobu te leen Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mayoon. Ndax li gën a yéeme mooy ni nga xamante ni borom bi noonu la defaree seen dëkk bi, amaatun beneen dëkk bu ni mel ci rafetaay. Ndax nee nañ ñoo njëkk a tabax palais ci kaw suuf, waaye palais yoo xamante ni ci ay montagne lañ ko tabaxee woon. Kon noonu la leen suñu borom may woon expérience ak kattan ak xibra, waaye tam mayoon leen koom-koom bu bari. Seen kër yi nga xamante ni ñoom lañ tabaxoon ci ay kaw montagne, nee nañ ci benn genre île lañ ko tabaxoon, ndax kër yi kat ndox moo daan daw ci suufu montagne yi, ci diggante montagne yi ci suuf, nga xamante ni bu ñu taxawee ci kër yi dañuy gis ndox bi di daw ci suufu montagne yi, nga xamante ni dëkkuwaay bu rafet la, waaye réew bu rafet la leen suñu borom jagleeloon. Waaye tamit yamuñu ci na suñu borom rafetale seen dëkk ba, suñu borom may leen kàttan lool, waaye may leen koom-koom ba nga xamante ni lépp luy suñu borom di maye ci ay koom-koom let nee nañ mayoon na leen ko. Ndax suñu borom mi ngi koy wax ci Alxuraan: irama zaati amadi allati lam yuxla misluha fil biladi. Suñu borom nee na du ma bindaat beneen xeet bu mel ni xeetu Irama, te buñ ko waxee moom mooy xeetu Aad ba léegi, ndax moom moo meññi Aad. Suñu borom ne du leen bindaat ci kaw suuf xeet bu ni mel. Ngir lan? Ni leen suñu borom kàttanaloon, waaye mooy leen doole lool. Waaye nee nañ tamit suñu borom ni mu leen binde woon, ni mbindeef yi ñu meloon, amaatul mbindeef yu ni mel ci kaw suuf. Ba looloo taxoon sax ñu daan tooñ, daan yàkkati dëkk bi, di def lu ne. Ndax nee nañ benn nit bi ci gënoon a gàtt ci ñoom mi ngi tolloon 60 mètres la doon longueur, waaye nag daan nañ da tolloon nañ seen guddaay tolloon nañ ci 100 mètres, 100 mètre wala 70 mètres, noonu lañ tolloon nit yooyu. Am na ñu ne nit yooyu sax bu ñu mësaan dugg ci géej du ñu napp, dañuy tàllal seen dugal seen loxo rek daal di jàpp jën. Noonu lañ daan def. Kon lan lañ si jublu mooy suñu boroom melokaan bi mu leen bind woon. Waaye nag bi nga xamante ni nag nekk nañ ci àdduna bi nag, donte sax nee nañ daan nañ tànn ci seen xeet 70, maanaam 70 doomu aadama yoo xamante ni dañ leen di considéré ñu sell, waaye daan leen jël, daan leen yóbbu yónni Màkkatal Mukarrama. Bu ñu demee Màkkatal Mukarrama, lan lañ fay def? Dañ daan jaamu, di wër Kaaba ga, waaye daan ko sellal, daan ko màggal, daan ko defaraat, daan ko yeesalaat. Chaque année dañ daan yónni 70 nit ñuy dem di yeesali Kaaba ga. Buñ ko yeesalee ba pare, ñaan suñu borom mu daal di leen di dolli ay xéewal. Ba tax suñu borom fonk bi ñu fonkoon Kaaba ga nag, nee nañ moo taxoon suñu borom gënoon a naatal seen dëkk boobu. Waaye nag ñu demoon nag ba bëgg a ëppal nag, bëgg a naagu, boole ko tamit di bokkaale ñetti yàlla, Ñu gën a xam ci yàlla yooyu Samad ak kan Samud ak Hara, mu nekk seen ñetti yàlla yi ñu gënoon a fonk. Yàlla nag bëgg leen a wax ni leen nag li ngeen di def àndul, ndax yéen a ngi dem di defar kaaba ga, di ko yeesal, di fa ñaan seen borom, waaye nag loolu àndut ak bokkaale. Moo waral borom bi subhaanahu wa taala daal di fay yabal yonent yàlla Huud, nga xamante ni mbokku la ci kan? Ci Aad. Wa ila aadin aqaahum Huud, loolu la suñu borom subhaanahu wa taala wax. Kon loolu firndeel na ni Aad mbokk Huud la woon. Waaye Huud nag moo nekk yonente bi yàlla njëkk a yónnee ci arab, waaye am nañu ni moo njëkk a nekk yonente bi nekk arab. Waaye xeetam tamit ñoo njëkk a yatt ay lat ay asnaam, bu ñu ko waxee mooy ay estati, ay yàlla, def ko seen yàlla yi, comme ni ñu leen ko waxee, muy kan? Muy Samud ak Samad ak Hara. Bi nga xamante ne loolu am na nag, yonente yàlla Huud ñëw ci ay xeetam, lan la leen wax? Commencé leen a waar ci dëkk ba nga xamante ni moom mooy Axaaf, comme ni ko suñu borom subhanahu wa taala daal di tuddewaate ci Alxuraan: waskur aqa aadin iz anzara qawmahu bil axaafi. Suñu borom subhanahu wa taala mi ngi nettali kon ban dëkk la yónni woon yonente yàlla Huud, muy Axaaf. Axaaf nag bi ñu ko waxee, nee nañ mi ngi nekkoon diggante Oman ak Yaman. Mu nekkoon dëkk bu naat comme ni ñu leen ko waxee. Bi fa yonente yàlla Huud daal di ñëwee, commencé waar ñoñam, lan la leen wax? Yaa xawmi abudullaha ma lakum min ilahin xayruhu afala tattaqun. Li ñu lay wax, yow sama xeetkat, na ngeen jaamu yàlla, ndax mënoo leen am beneen yàlla budul yàlla mi nga xamante ni kenn la, ndax doo leen ragal yàlla daal di koy jaamu. Loolu leen njëkk a wax. Mu commencé leen woo ay at di leen wax ni leen bàyyi leen seen yàlla yi nga xamante ni yéen a ngi koy jaamu, ndax xéewal yi leen borom bi subhaanahu wa taala defal, defalaatu ko beneen dëkk, comme ni ko suñu borom subhaanahu wa taala waxe woon, junje woon ci alquranu karim. Waaye nag saa buy woote xeetam rek, xeetam di ko gën a doyadal, ndax nee nañ sax bokkoon na ci yonent yi nga xamante ni lu néew ñoo ko gëmoon ci ay xeetam. Waaye nag ñu ko daan soofantal, waaye dem ba ñu koy dàkkantale lan koo xamante ni àndut ak xelam, waaye ñu koy dàkkantale narkat, ngeen baal ma ci wax ji, maanaam fenkat. Ndax seen njiit bi nga xamante ni moo leen jiite woon, moom bu daan waaraate danaan kii bu leen ko déglu ndax àndut ak xelam, ndax suñu yàlla yi nga xamante ni suñu waajur ñoom la neen ñoom lañ daan jaamu, waaye suñu papa yi ak suñu waajur jigéen ñoom lañ daan jaamu, tey moom la bëgg a ñëw daal di koy doydal, kon bu leen ko déglu, kii àndut ak xelam. Waaye terewul yonente yàlla Huud continuer di leen woo ci yoonu borom bi subhaanahu wa taala ngir ñu bañ ko bokkaale. Waaye saa su ne tamit njiit boobu nga xamante ni yéefar la woon, moom it daan wax xeetam naan bu leen déglu ki nga xamante ne àndut ak xelam. Qaala al malau allazina kafaru min qawmihi inna la naraaka fi safahatin. Mi ngi wax xeetam kat kii kat àndut ak xelam, waaye wa inna la nazunnuka min alqaazibin, te njortu nañ li ngay wax kat ay nar la, maanaam du dëgg. Bi nga xamante ni mi ngi wax loolu xeet bi nag, terewul ba léegi yonente yàlla Huud continuer moom di def li nga xamante ni mooy ndigal yi bàyyi ko ci borom bi subhaanahu wa taala, ngir lan? Ngir gindi ak xeetam ci réer bu metti bi nga xamante ni nekk woon nañ ko. Mu dem ba leen naan boo leen bàyyiwul li nga xamante ni yéen a ngi koy def bokkaale yi, suñu borom dina leen wàccee ay lan, ay balaa. Waaye ñoom gëmuñu ko woon ndax kàttan yi leen suñu borom joxoon, waaye koom-koom bi leen suñu borom joxoon, moo tax dañ ko daan ree ni ko yow gaal loo mën a wax te defoo ñu, wanoo ñu benn xarbaax, wanoo ñu sa yàlla bi, maanaam duñ ko gëm. Ñoom jàpp nañ yàlla faaw nga gëm ko, te fekk ni borom bi subhaanahu wa taala da nga koy gëm waaye doo ko gis. Ñoom nag dañoo jàpp ne yàlla faaw nga gis ko soog koo mën a gëm. Waaye bi nga xamante ni mi ngi continué waat ci loolu di woo xeetam ba léegi tàyyiwul, muy woo xeetam nag. Bi nga xamante ni ñoom dem nañ ba woote yi xaw leen a soof, ñoom yéefar yi, lan lañ ko wax? Dañ ko daal di woo, menacé ko ni ko kat boo bàyyiwul woote yi kat dinañ jëflante yow, dinañ la jàpp tëj la, bu ko defee kenn bañ laa gisati, nga bañ a wootee si. Waaye ñu jël boobu yoon, boobu yoon doxul, ndax yonente yàlla Huud dañ leen tànka boo leen ma doon faat sax du ma bàyyi woote bi nga xamante ni moom la ma sama borom daal di digal ma koy woote. Léegi nag kon ñu ni kon lii doxul, nañ xoolaat beneen yoon, nañ ko jéem a ger kon ci alal wala nguur. Ñu daal di koy woowaat beneen jour, ñu ni ko kat léegi dañoo bëgg a naxanteeg yow, bu ko defee loo bëgg ñu daal la koy defaral, boo bëggee alal ñu jox la ko ba mu doy, waaye boo bëggee nguur tamit ñu daal la koy jox, nga bàyyi woote bi nga xamante ni yaa ngi koy woote di doole suñu yàlla yi. Lan la leen wax? Yonent yàlla Huud dani man sàkkuma benn ngëneel ci yéen, ndax lépp luy ngëneelet jàpp naa ni borom bi su ko nammee ci man rek dana ma ko jox.
Te bépp xéewal borom bi rek moo ma koy jox, sàkku ma ko ci kenn. Ni tey du ma mës a bàyyi woote yi nga xamante ni maa ngi leen koy woo, ndax Yàlla ma ko digal, ndax li ngeen nekk ak réer la, takat boo leen moytuwul rëbb suñu borom wala mbugalu suñu borom dana wàcc seen kaw. Bi loolu amee tamit yonent Yàlla Huud ba léegi comme niñ leen ko waxee, mu continué waat di leen ñaax ci yoonu borom bi subhaanahu wa taala, waaye tuuti nit ñoo ko gëm. Bi nga xamante ni nag dem na di leen woo nag ba benn bés mu ne leen nag boo leen bàyyiwul bokkaale bi Yàlla xamal na ne dina fi wàcc balaa bu metti. Gëmuñu ko, ñu koy reetaan ni ko yow gaal ba léegi tànk gis ñu li ngay wax duñ ko gëm. Bu fekkee sa Yàlla bi da nga ko wóolu, ne ko mu wàcceel ñu balaa. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala daal di wàcc woon balaa ba nga xamante ni diiri woon na 3 at ya nga xamante ni maanaam bekkoor bu metti la borom bi wàcc woon sa dëkk boobu. Nee nañ tolloon nañ ci ba dem ba dëkk ba lu muy meññi meññi ñu am sax problème lekk xéewal, waaye tamit mu toog 3 at ya nga xamante ni tawul. Waaye ñoom nag ñu daal dina commencé jaaxle lool. Ñi ba léegi nag wala ñu delloo seen xel ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, waaye ba léegi ñuy gën a jëm ci ak réer. Ñu ni kon suñu Yàlla yi lañ war a neexal, ndax lan? Ndax ñu teggil ñu li nga xamante ni moom mooy bekkoor bi, te fekk ni seen borom subhaanahu wa taala moo leen ko teg. Ndax mbokk yi nañ xam ni suñu borom subhaanahu wa taala balaa muy mbugal benn xeet, maanaam dana ko njëkk a avertir. Avertir bi nag moom moo xam balaa lay njëkk a wàcce téye seen koom-koom, waaye tamit laataa muy tukki seen àdduna dana leen toog a won ay preuve yu leer, mooy njëkk leen a wàcceel balaa li nga xamante ni mooy balaa, bu ko defee ñu daal di ragal. Waaye bu fekkente ni xeet bu dëgër bopp la moom, la mu gënoon a ŋànk da koy gën a jàpp. Waaye bi nga xamante ni wax na leen loolu nag, maanaam yonent Yàlla Huud ñëw ci xeetam ni leen jéggalu leen Yàlla, bu ko defee mu teggi leen bekkoor bu metti bi, ndax kat bokkaale yi ngeen koy bokkaale moo tax Yàlla nattu leen. Ñoom nag xeet boobu nag amoon benn xeet ba nga xamante ni ñi ngi ko doon wax Luudiya, mu nekkoon ci xeetu Aad. Xeet boobu nag daal di demaat ni kon suñu Yàlla yi ñoo ñu mere, dem def li ñuy def ba pare demaat Màkkatal Mukarrama Kaaba ga def fa ay ñaan ni kat am nañ ñëwaat ci Aad ni ko am nañ yaakaar ñaan yi ñu def suñu borom subhanahu wa taala dana wàccee taw. Nee na biñ si tege ay fan la suñu borom subhanahu wa taala envoyé ñett xiin, envoyé xiin bu weex ak xiin bu ñuul ak xiin bu xonk. Bi nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala envoyé na leen ñett xiin yooyu, ñu kontaan nag, ñu dégg benn kàddu bu bàyyee ko ci asamaan si ni leen ñett xiin yi nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala yónnee na leen ko, ban xiin ngeen ci tànn? Ñu kontaan nag dem ci yonente Yàlla Huud ni ko nag yaa waxoon naa du taw tànk jégaluñ suñu borom, suñu borom wax naa ñu ni ñett xiin ngeen, ñett ban xiin ngeen di tànn? Ñett xiin yi kontaan. Ñu ne ah xiinu taw de xiin bu ñuul lañ ci taamu woon, kon nañ tànn xiin bu ñuul bi. Ñu tànn xiin bu ñuul bi, waaye yonente Yàlla Huud moom xamoon na ne loolu mbugalu suñu borom bu metti la. Waaye am na kenn ñu ni am na kenn ku ko xam ci ñoom ni leen lii mbugalu Yàlla la, waaye dégluwuñu ko woon. Kooku tam dañ ko jàpp ni koy àndoog sa xel puusal fii. Kooku nee nañ dafa mujjee moom it daw génn dëkk ba. Kooku bokk na ci mucc ca xeetu Aad boobu ak yonent Yàlla Huud ak ñi ko gëmoon. Biñ génnee dëkk ba nag xiin boobu, xiin bu ñuul boobu nag mujjee lan? Mujjee nekk ngelaw bu méttee métti métti. Bi nga xamante ni gis nañ xiin boobu nag daal di wàcc, mu nekk xiin bu ñuul, ñu daal di kontaan nag, daal di wax qaalu haza aaridun mumtiruna, lii kat taw la, xiinu taw la, ñu kontaan. Waaye yonent Yàlla Huud moom xam na ni suñu borom da leen di mbugal, mu génn ak ñi nga xamante ni ñoo ko gëm. Xiin boobu nag nekk ngelaw bu metti bu wàcc ci moom, ndax suñu borom subhanahu wa taala mi ngi koy wax ci sootul Xaaqa ni fa amma aadun wa amma aadun fa uhliku bi riixin sarsarin aatiya. Mu ne Aad nag ñi ngi ko alage ci ngelaw lu metti la nga xamante ni dafa tegaloo. Saqara alayhim sab'a layaalin wa samaniyata ayaamin. Suñu borom subhanahu wa taala nee na ngelaw boobu maanaam tàggat na ko, saxal na ko lan mu ni juróom-ñaari gudd ak juróom-ñetti jour, mooy juróom-ñetti fan. Ñu mel ni dañoo laaj suñu borom bi loolu amee nan lañ def. Suñu borom fa taral qawma fiha sara, ñoom ñëpp xeet boobu yëpp muy xeetu Aad, ñoom ñëpp a faatu. Ka annahum ajaaju naqlin xaawiya. Suñu borom nee na niñ faatoo mi ngi mel ne tàndarma bu nekkoon ci garab dem ba war a wadd rek daal di rot, ñee noonu lañ faatoo ngir lan? Ngir bëggal bu metti. Mbokk yi nee nañ ngelaw boobu tolloon na metti, waayam tolloon na ci lan? Fekk doomu aadama ci këram daal di koy génne sànni ko, daal di koy yëkkati ba ca kaw, daal di koy sànni mu faatu. Waaye tolloon nag tamit seen pale yee la mu rëy rëy daka daan yëkkati daal di koy sànni. Waaye tolloon na ci yëkkati garab, diggati garab lu mu mag mag Mu daal di koy déggiti, daal di koy sànni. Noonu la suñu borom daal di alage xeet boobu nga xamante ni ñoom ñooy xeetu Aad. Ci lan mooy yàlla bi nga xam ne ñu ngi ko doon def ak bokkaale, waaye nag amoon kàttan ba jàpp ni yonent yàlla Huud li mu leen di wax lépp maanaam day wax nii rek, day fent ay wax di ko wax rek, waaye li mu leen di wax lépp tegul ci yoon. Waaye bi nga xamante ne nag gis nañ loolu nag, ngelaw lu metti loolu, ci lañ xam ne di nattu suñu borom la. Waaye nag laataa ñuy daw di dugg seen kër yi, fekk na suñu borom daal dinañ alak, yëkkati seen kër yi daaneel ko, waaye ñoo ñëpp daal leen di faat. Kon mbokk yi, jàng nañ ci histoire yonente yàlla Huud bi ci lan yenn saa yi nit dana la woo comme ni ñu leen ko waxee, bëgg laa jëmale ci yoon bu baax, yow nga jàpp ni kat dalaa bëgg a jëmale ci lu bon. Waaye nag balaa nga koy xam dëgg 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 la aay ba waxoon la xadd xaqal xawlu ala aktharihim fa hum laa yuminin. Mu ni balaa ngay gëm dëgg-dëgg li ñu lay wax yenn saa yi nga soog see teg sa bët, rawatina nit ku ñu nit noonu la mel. Yenn saa yi yónnante yi yàlla dana daa yónni seen xeet, du leen defagun yónnante, mën nañoo jaxasoo seen xeet ba yàlla nag jox leen ndigal nag ñeneen commencé leen woo seen xeet. Bu ko defee nekk boobu ci leen leen jaare xeeb leen. Waaye yàlla balaa mu leen di mbugal dana njëkk a avertir, wone fi benn bekkoor ngir lan, ngir ñu mën a ragal. Waaye bu fekkente ni xeet boo xamante ni bu doy dal la nag, da ngay gën a jëmaat ci lu naqadi suñu borom ba yàlla tukki seen àdduna. Kon yónente yàlla Huud moom mooy nekk ñaareelu yónente ba nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala tukki na seen àdduna gannaaw yónente yàlla Nuux. Waaye kon jàng nañ ci ni kat wax dëgg yàlla loo am kàttan kàttan tamit gën na la kennal borom bi subhanahu wa taala, comme la ko suñu borom waxoon. Ñoom dañoo demoon ba naagu, ndax ñoo nekkoon ci àdduna nit ña nga xamante ni suñu borom bindul doomu aadama yu mel noonu ci wàllu kàttan, waaye ci wàllu dayo, waaye ci wàllu koom-koom amaatul woon. Kon loolu jànge nañ ci tamit lépp loolu suñu borom jox, moo xam buur nga ndax aat dafa amoon doole, kon na nga wàcc sa bopp te xam ne yàlla rek moom mooy buur, nga daal di koy kennal bañ koo bokkaale ak lenn, ndax kat buy wàcce mbugalam maanaam kenn mën ci dara. La sëriñ bi waxoon ni ñett yi ku ko xam ci doomu aadama doo ko jëfe. Mu ne suñu borom ku xam ci moom dara doo def dara lu mu lay tere, ndax ëllëg buy jël yaram ba di dóore kenn du ko tere. Mu ne àdduna bi ku xam ci moom dara doo ko jox sa dara, ndax loo ko jox ñàkk nga ko. Mu ne alaaxira bañ jëm ku fa xam dara doo def dara ba yéem ko, ndax dara du fa doy moom it. Kon ñett yooyu te sëriñ bi waxoon lu jara bàyyi xel la, jàngat la ci ñun ñu gën a delloo suñu xel ci suñu borom subhanahu wa taala. Lan moo tax borom bi subhanahu wa taala saa su ne muy indi ay histoire yonent di ko nettali ci Alxuraan ngir lan? Ngir wane ni kat wax dëgg yàlla ñii li leen dal mën na leen arrivé ci kaw boo leen defee ni ñuy def. Waaye nag tamit ñu jànge nañ ci tamit ñu gën a moytu rëbbug suñu borom nu mu mettee, ndax mbokk yi ngelaw suñu borom daal di ci alak xeet, ngelaw nu mu mel, ndax mboolem loo gis ci àdduna mbindeef suñu borom la, ngelaw mbindeef suñu borom la, suñu borom moo ko yónni, gis ngeen ni mu alagee xeet boobu. Kon jànge nañ ci tam lépp lu ñu mën a kennal suñu borom jaamu ko, nañ ko jaamu daal di koy kennal bañ koo bokkaale ak lenn. Waaye jamono bi bëri na ñaa nga xamante ni ñu ngi jaamu yàlla di ko bokkaale, te sax xëy na xamuñu ko wala dañoo laajtewul. Te bëri na jaamu nit koo xamante ni dafa nekk ci benn diine jàpp ni lim doon lu wér la, te fekk ni mi ngi bokkaale suñu borom bokkaale yu mag yaa nga xamante ni maanaam mar deytaali. Te suñu borom subhanahu wa taala nee na mbooleem bàkkaar mën naa koo jéggale ba mu des li nga xamante ni moom mooy bokkaale, wala yaas billah. Mbokk yi, kon loolu lañ leen indiloon ci seen histoire Huud alayhi salaam. Lépp lu si dëng ñu xam ne suñu matadi la ak suñu ñàkk fasaaxa, waante lépp lu si jub ñu ngi koy sante borom bi subhanahu wa taala. Subhanaka la ilma lana illa ma alamtana. Waaye bu leen fàtte abonné ci seen falaas.com ngir ngeen mën a am mbooleem histoire prophète ya nga xamante ne tàbbil nañ ko ci barab bi. Seen mbokk nag seen xarit moo leen ko indiloon, ñu gën ko xam ci oustaz Mame Thierno. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.